Bañ sa waay Yàlla taw ci toolam, nga bañ koo bañ a bañ Yàlla taw ci toolam. Digaama yaay fa mbaaxoo baaya xaana ndewooy say Maane ndewo.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, namu naa leen, ziar na leen, naka mu mbaa yéen a ngi si jàmm. Làmb ñëwaat na fii si Takkandeer, di wax alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu ñëwaatee Takkandeer, fasal yéene jàkkaarloog fan si. Waaw, di leen ñaanal ñoom ñëpp jàmm, di sàkku suñu bopp jàmm, di ñaanal Sénégal am jàmm, monde entier sax la ñuy wax ñu am jàmm, parce que jàmm si la lépp xaj. Waaw, di gërëm waa diaspora bi, di gërëm képp koo xamante ni yaa ngi bëgg Leuz Lamb rek. Leuz Lamb pare na pour bëgg la, di la ñaanal tamit comme ni ngeen may ñaanale ma am yeneen télé, am yeneen site, noonu laa leen di ñaanale yéen tamit ngeen am yeneen koom-koom, yeneen xéewal, barki yonente bi. Parce que nungul nit rek yombul, mais benn nit jar na nga reyante ndax moom, ndax chaque jour nga gis ki ne kii làmbaloog la, waaye chaque jour nga gis kuy incité. Mais tey xanaa li ma leen doon wax léegi mu commencé ñëw leer. Des na tuuti si kanam nag, tey ma wax leen kan mooy ndaanaan ak kan moo dul ndaanaan ak kuy ndaanaan ak kuy jub ndaanaan. Yooyu yëpp a ngi fii, mën naa leen koy tegal. Dama leen ne woon si beneen combat bu bees bële, la ma fa waxoon lépp tey mën naa leen see tënkal tuuti. Ñiy commentaire ne làmb moo fi ne, tey dinañ gën a xam ne làmb fi muy waxee da kaa xam. Si kanam tuuti ma may la bàkku Eumeu Sène safal dëkk bi ba mu saf sap, parce que affaire bi fo ak ree la, ku mer bokkoo. Bu fekkee ne dañoo ñëw pour fo rek tax dañ koy neexal mu neex. Tey Eumeu moo def jaloore, ndax teg jeexal la woon, mu teg gañe. Kon il faut ñu waxal ko li tax mu gañe ak li tax mu def. Barki démb bul fàtte ne Bombardier laa nekkaloon ba ñëpp di ma xas naa ma yow xanaa faroo Guédiawaye, mais jamono yooyu Bombardier moo def jaloore, dañ koy wax. Tey Eumeu moo def jaloore, il faut ñu won ko ay monooreem. Après damay ñëw ak yéen ñamal leen bàkk yi, ngeen ñam ko naan, xam ne làmb du waxantu, ku ko mën ak ki koy jéem bokkul. Fii Baay Faal yee fi ne, ñëwaguñ stade de, fii la ñu yem seen studio, te lu ñu leen dóor ngeen dóor ko. Mais xoolal bis bu ñu ñëwee stade rek nga xam ne rëbbum jaan gumba du ko jiite. Tegal tuuti mu yóbbu la si bàkk Eumeu Sène, ñu dem ñëw. Xam nga lii ji koy ndaanaan a koy def. Tey boo buggul woon stade sax, bu ñëwee bu dugg si bu yëngalee, boo ko faralul woon di nga xam ne ni kii mi ngi si. Waaw, te loolu moo si am solo. Ñu gën a santaat Yàlla di ko wax moom it ndi victoire bi moom Eumeu Yàlla na ko jig ndam li, défaite bi Bombardier na encouragé waat ñëw te xam ne làmb da see bokk. Démb rek neexoon na. Bu xoolee si bi muy daan Balla Gaye teg jeexal la woon, mu daan Balla Gaye. Tey buñ ko daanee mën naa xool li ko daanaat mu rectifié ko te xam ne bomb jàmbaar la. Bomb ñu ngi lay félicité, di félicité Eumeu Sène. Làmb ji nekkul loo xamante ni da ngay xam nit ki rek bëgg lu ko neex ba tax nga wax ko loo xamante ni amul. Mais bo Eumeu Sène pour nga xam ne ndaanaan la, revanche ba nga xamante ni fa ba leen di xamalee ne leen Eumeu Sène mii du bokkul sax si ak booy yi fu ñuy xalaatee. Eumeu Sène dafa indi Tyson, Tyson ñu daan ko, mu indi waa Tyson di revanche jàkkaarloog Bombardier ba si yàgg mu ne nii bopp bi, ma xool ko si biir géew bi ne non, booy bi ndaanaan la. Parce que jamono yooyu li muy yëngal bopp nit xamu ko de, mais man xam naa ne borom bitiku mbagg boo xotti dënn ba rek magasin nga say fekk. Tey confirmé na loolu. Tey ñaari yoon ya mu daanoon Tyson muy jooy, tey Eumeu Sène daan na ko ñaari yoon. Dëgg la wala du dëgg? Commentaire yi yaa ngi dégg fi may waxe. Ñaari yoon la daanoon ki nga mu doon indi, ñaari yoon la ko daan. Eumeu Sène tey daan na Bombardier ñaari yoon yu leer naññ. Te si Eumeu Sène si la moom la jëlee roi bi, te Tyson Bombardier si moom la nungoo woon roi bi. Tey Bombardier moom Eumeu Sène si moom la nungoo waatee roi bi, indiwaat ko Pikine. Mais bi mu ko ñàkkee si ki ko daan moom la Eumeu Sène dem daani ñëwaat toogaat Pikine. Kon Eumeu félicitation, te xam ne ndaanaan nga, gën a la bokkaat, jàpp say fans, jàpp say nit yi démb. Eumeu ku na xam-xam la si ree, Ku la xam-xam la si yaru. Te man it li ma gis si nit rek laay wax. Te nit ki loo ko bëgg-bëgg waxal ko jikkoom tamit day tax mu neex. Ndax nit bu jëlul xaalis nga ne ko yow yaa sàcc xaalis bi, ni mu koy méttee, même boo ko noonu baal ma sax day des si xolam. Kon nit bu nekkee jàmbaar nga ne ko jàmbaar nga, da koy yokk qualité, mais defe naa du ko wàññi qualité. Kon làmb ji ku ne xam na ni làmb mi dañ kaa war a suuraale te xam ne maa ngi seen kaw, du ma leen bàyyi parce que maa ngi yéen la. Ndax démb Gaston tëgg na combat boo xamante ni moom tamit il faut ñu wax ak moom si benn verbe quoi. Waaw, waxewuñ si ay Gaston dañ kaa war a classé wala déedéet déedéet. Man sama gis-gis laay waxe rek. Après nit ñi tamit mën nañ si commentaire bu baax xam fi may waxe. Déglu démb, maanaam bu doon ceeb la Gaston di togg, fere na si xaalis de, mais ceeb bi amul ndugg. Xam nga ndugg dafa baax si ceeb quoi, mais Gaston ay jën yu mag rek la jënd teg, mais indiwul ndugg quoi. Ñaari bëree ñoo fa bëree yu ñu xam, muy John Sina, combat ñoom John Sina bi ak combat Caatu Waalo, beneen combat boo xam amu si. Ouzin Keita ñoom neexal nañ trop wax dëgg yàlla, mais man su ma sañoon dañuy ñëw ba si digg géew bi te duñ bëre. Léegi ñu bàyyi bëre bi, mun nañoo neexal trop, mais ñun CNG dafa waxoon ne ku handicapé du bëre. Ouzin Keita ni mu mel waru kon fowe loolu si biir géew, parce que làmb ji nekkul lu ñuy fowe quoi. Bu ma waxee sama dëgg laa waxe de, sama gis-gis, waxewuma pour CNG te xas ko, waxewuma pour dara. Mun nañoo nekk comédien mais waruñoo mën a bëre. Dama ne la comédien bu ñemewul bëre dóor waroo fee dugg, parce que làmb yombul, ñi koy nekk fooye wuñ ko. Làmb du pour ay comédien yooyu. Comédien yaawu jaal ñoom doy nañ si, te yaawu jaala nga fa. Yaawu jaal démb dafa yëngal làmb ji ba mu tablatu nen la indi, tu parti bu ne mu teg fa trois nen, day toja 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 toj ba waa làmb ji doyal. Loolu comédien mënu koo passé. Mais artistes yoo xamante ni tamit comme que ñoom ay artistes lañ, yàlla moo leen dooleel seen artiste, mënoon nañoo ñëw def spectacle ba bu bëre des ñu may ñu bëre bi, bañ a summeeku, bañ a def dara, parce que ñoom ay artistes lañ, loolu la leen yàlla cëralee. Waaw, ñu wax gën kaa yokkaat moom Gaston, mu boole woon Gamou Gueye ak beneen mbër, wala mu boole woon Coens ak beneen mbër, wala mu boole woon ak beneen, ndax sunu làmb sooxe na bis ba nga xamante ni dugal sa mbër mu baax moo gën nga jël cinq combats si grand combat yu toll noonu. Waroon nga jël neuf combats boole si grand combat, bu ko defee booy yu bëri bëri waale. Loolu tamit da si am sens quoi, parce que làmb dafa metti te boo yu bëreegul dafa bëri, te boo yëpp buñ bëggee bëree day metti. Te comme que làmb mi ngi dem bay am lundi, di am mardi, di am mercredi, kon làmb war na mën a yaatu ba cinq combats nga koy jël bàyyi si yeneen cinq yi. Kooku Papa Gas, yow yaa si gën a war a mën a defaat jàngat, yow Papa Gaston, parce que yow yaa ñu boole yor. Kon il faut nga jéem a yaatal boo yëpp yor. Beneen bi si des mooy Papa Gaston ni muy amee ay gémi, ni muy bëree, lu tax yeneen promoteurs yi duñ amee noonu gémi? Démb esaat foo tourné gis gémi, dëgg neexul, nañ ko wax te dee. Foo tourné gis gémi wala nga gis fas mu lay dàqe sa combat Gaston la. Bu fekkee ne Gaston xaalis bi muy génne pour jënd gémi, yéen promoteurs yi da ngeen ko mënta génne tamit yéen la. Mais bu fekkee ne tamit ñun dañuy xool rek si làmb lu ñu fa gis ñu mën kaa wax. Gaston gémi, Gaston ni mu koy sécurité stade bi ba siège du damm. Kon ñooñu la mu wanee si sécurité, loolu mooy sécurité làmb buñ bëggee waxante yàlla. Mais nag bu fekkee ne combat bu mag rek la ñuy am yooyu nombre de gémi tamit ñu wax ñu. Mais bu fekkee ne tamit dañuy xool ku ñuy ku ne loo dagg si gémi moom ngay am si gémi, ñu wax ñu. Mais ñun tamit xamuñu promoteur bu ndaw di jouer am 20 gémi, promoteur bu mag di jouer am lu mat 40 gémi, 60, ay fas sax di ñëw, armée bépp génn. Damay xamul ba xam combat bu mag bi moo ko waral wala kii li muy tëgg combat bu ndaw a ko waral, parce que tamit lii am démb boo yàggee am dina baax. Te tamit sécurité yi gërëm nañ leen bu baax, ndax ñoom dañoo bokk ci Sénégal. Bu neexee ñoom ñooy taxaw, bu naqaree ñoom ñooy taxaw, ñoom policiers yi. Te policier Sénégal ku naan amul yërmande yow la, mais ku na xam ne dañoo am yërmande. Bu ñu toppoon suñu jikko chaque jour dañ ñuy rey. Mais tamit ñu leen waxaat ñu gën a waaw gën a amaat xam nga yërmande bi, te xam ne Sénégal ñun ñoo ko bokk. GMI boo dóoree sa jarbaat ngay dóor wala sa doom, c'est que boo yee déréglé rek, mais kon GMI du yëngal kenn, du déranger kenn. Mais ñu gën a waxaat GMI ñu gën a jàppaat te xam ne Sénégal ñoom ñoo ko moom. Ñun dañuy wàll si rek, mais état bi moo moom Sénégal. GMI ñoo moom Sénégal, Sénégal jëm kanam. Ndax GMI li ñuy seetaan làmb, benn jour làmb kàdd gi ak usine doole, ndeysaan damaa romb GMI ba si yàgg mu yërëm kàdd gi, ñëw ne ma mais làmb, ma ne ah, mu ne ma GMI bi moo may wax de, ni ma làmb, ma ne waaw, mu ne ma kii kan lay bëreel kàdd gi.
Ma ne ko usine doole, mu ne ma laa lii du combat. Ma ne ko segam gémi yi ñoo xam lu combat ak lu dul combat gën ñiy seetaan amateur yi. Kon ñu gën a bàyyi xel si loolu te xam ne làmb ñun doomu seetaanuñ ko. Waaw, Sénégal gën a jëm kanam. Mais tey nangu ngeen yéen commentaires yi bindkat yi, damay laaj ba xam yéen nangu ngeen ni tey Eumeu ndaanaan la wala du ndaanaan. Xam nga ne woon naa leen Eumeu contre Balla Gaye ak kii, dama leen ne Eumeu dafa jéngu si Bombardier, affronté fa, jël fa coup daan ko. Te ne woon naa leen tamit quel que soit alpha mooy gis nga nit bala ngaa xam ni muy bëre da nga koy liir ba pare xam li muy bëre doog a songu mbër bi. Tey boo gisee ñu bëri làmb ji bett na leen, ndax yaakaaroon nañ ni Eumeu Sène mënut a daan Bombardier, ñoom la bett. Mais sama biir vidéo doon naa leen wax ne leen jigéen sax boo ko doon gérer na ma Yàlla baal ba am foo jaar ak moom pour nga jaaraat fa ak moom day yomb. Sama biir vidéo yeneen yi ma ne la boo nanguwul ndaanaanu nit doon musa nekk ndaanaan, sama beneen vidéo yi. Mais amaana ñi ma dëkkal sax dañuy yaakaar ne man damay faral mbër boobu, déedéet du faral, parce que lii laa doon séentu. Parce que tey jii boo waxul njàmbaari sa waay bu gañee yow doo am looy wax. Bu dee da ngaa bañ nit ki ba nëbb ndaanaanam, bis buñ ko joxee jikkoy ndaanaan, bu defee jikkoy ndaanaan di nga am gàcca. Moo tax man damay jox mbër mi li moom joxaat ko. Eumeu Sène tey laa ko nangul ni noo du nit, parce que li ma fonk si mbër la def, ndax dañ ne mbër ak fas ak jeega yam boo leen judduloo mën a xam fu ñuy bañee. Mais tey xoolal Eumeu Sène niñ ko doon teeroo pour mu teel a ñëw, mu dégg ba 6 heures mu doog a indi añ bi. Oxo, gis nga bi mu indee añ bi, bi mu ko yàqee, bi mu tegee si kaw stade bi, gone yëpp a nangu. Loolu rek lu bëri lay dindi si Bombardier. Waaw, ndax Bombardier heure ba mu ko doon séentu moom Eumeu Sène ñëwu ko. Eumeu Sène dañ kaa séentoo fitt mu ñëwee lasper, ñu séentoo ko buntu bale mu ñëwee si kaw tribune bi, indil ma Tafa Gueye bu njëkk ba. Ñama ko daan gis leen ñu njëkk ñi ñëpp dañoo daan. Balla Gaye keroog ba muy lay Modou Lo sa kaw tribune ba la génnee moom Balla Gaye. Ba keroog ba Tafa Gueye di rey sawaay la de guerre sa kaw tribune ba la génnee. Waaw, kon tey jii bu Eumeu Sène di rey Bombardier ma nga génnee sa kaw tribune ba. Waaw, kon man tey jii bu ma doon conseil Eumeu Sène dama ko naan gën a la jàpp. Waaw, te xam ne fi nga nekk nii jombu la, ndax boo daan dem Eumeu boo tuusee mu neex, boo bëree mu neex. Te Eumeu ku ko bañ bañ daanaan, ndax boo jàppee ngemb la xam ne ñaata kale la, waaye te bu la jàppee xam ne ñaata kale la. Gis nga après dinaa la wax faayu Bombardier, mais comme que si Eumeu Sène laa nekk nii mu daan, mënutoo wax keneen ku dul Eumeu Sène. Mais Pikine tey xam ngeen ne man du ma moroomu gaa yi sax. Mën ngaa bari mbubu de ñu jiiñ la ko, mais gis nga bis bu ma màggee ba toll ni ñoom, lu ma la wax si làmb takkal téere te xam ne du deñ. Ne woon naa la ku yàgg si làmb ami béjjën, waaye bu doon bu may ñëw ñoom ñëpp ay xaal la. Tey leer na naññ.
Nga bañ sa waay Yàlla taw ci toolam, nga bañ koo bañ a bañ Yàlla taw ci toolam. Digaamo yaay fa mbaaxoo baaya xaana ndewo